Waaw, premier combat préliminaire. Boy Sène Sélé Mélé. Waaw, mook Radiakhé bu Ndiosmone la. Radiakhé Ndiosmone, Sélé Mélé. Ndeysaan, borom campement Ngeko, l'homme de trois générations. Sélé, loolu wóorul, da nga sori. Géew gi Sélé miin na fi. Sélé, waaw, jeex na, prise na ko. Sélé daan na Radiakhé bu Ndiosmone. Waaw, Sélé Mélé daan na Radiakhé bu Ndiosmone. Toubacouta Buur Saalum, Licence Koutal. Toubacouta moo ñu woon ginnaaw. Licence lañ jàkkaarloo noonu. Licence mu ngi koy sëqatal. Licence da nga jël avertissement. Toubacouta, Licence. Toubacouta, Licence. Ñoom ñaar kenn deful action. Touba ngay file, daan na ko. Toubacouta daan na Licence Koutal. Buuju Ndayane, Mbalka Maak Mbulem, mba nga ne Mbalka Maak bu Mbuur. Mbalka Maak moo ñu woon ginnaaw, Buuju Ndayane moo ñu féete ko ngembo ngemb lu bulo li. Buuju Ndayane, Mbalka Maak Mbulem. Buuju Ndayane, Mbalka Maak. Buuju ngay file. Waaw, doole. Buuju Ndayane daan na Mbalka Maak Mbulem.
Ala Ndiaye, ñëw leen.
Mbine Ndiol Joal, Olympique boobu.
Souleymane, def leen jël sa bi na ñëw.
Olympique Am nga avertissement.
Na leer. Ñëw leen waa Saxel Fall, waa Diarère.
Su ngeen nii ne Mbine Ndiol day jàll.
Allo, allo, waa Diakhé, ñëw leen, ñëw leen, na leer, loolu mooy dëgg.
Voilà, kon merci. Et délégation Massa Thiaw, délégation Massa Thiaw ñu ngi ci bunt bi, ñoom ñooy agsi. Délégation Massa Thiaw bi nañ agsi. Délégation Massa Thiaw mu ngi ànd ak monsieur Ndiaye.
Mbine Ndiol, Olympique boobu.
Mu nekk jëmm joo xam ne professeur la fële ca Ndiaffate, ànd ak borom Matar, bàyyi ko ba Touba ak ci jabaram. Délégation Massa Thiaw ak si leen, yow la ñuy xaar.
Olympique da kaa bëgg a jeexal.
Voilà, délégation Massa Thiaw ñu ngi ci bunt bi.
Waaye Mbine Ndiol bañ na.
Ma dem.
Olympique foofu nga diriger combat soo ci buggee génn, li des ci temps bi bareetul. Loolu beneen combat la. Malal bu ngoy Aliou Sylla moo ñu woon ginnaaw, nge moo ngemul weex, mais adversaire am xamuñu ko. Mbine Ndiol, Olympique.
Doomi buur a neex aye Massa Thiaw terwa. Doomi buur a neex aye Massa Thiaw terwa. Doomi buur a neex aye Massa Thiaw terwa. Doomi buur a neex aye Massa Thiaw terwa.
Waaw, temps ba jeex na, Mbine Ndiol day jàll. Waaw, Mbine Ndiol Joal génn Olympique boobu. Ndiol Waalo, Ousmane Ndaw wala Hôtel Dior. Ousmane Ndaw bu Ndangaan Birkelane moo ñu féete gauche, moo nge lu ñuul li. Ndiol Waalo féete ñu droite. Ndeysaan, ku ci nekk toog sa kaw garde. Ale bir ke njega te mbuday ne genox te o kortoga lamta. Ale monument mbi sako jega te maak te nda saate wasa njom na. Ndiol, waaw, zongol na Moussa Hôtel, daan na ko, doole doxul jàmm. La force jaay na ko doole, roof ko naax, zongole ko. Waaw, mbir doole. Toubacouta, Buur Saalum, Sélé Mélé. Touba jël na benn avertissement. Sélé koy bët. Touba da ngay jël deuxième avertissement, deuxième avertissement pour Toubacouta. Toubacouta, Sélé. Loolu 100% Ngekoox la woon. Touba day jël troisième avertissement, disqualification. Sélé Mélé génne na Toubacouta par décision arbitre. Sélé. Deuxième quart de finale. Mbine Ndiol Joal, Buju Ndayane.
Mbine Ndiol. Arbitre, arbitre, lu xew? Arbitre waroon ate combat bi. Arbitre ne jël am na de. Buuju bañ na. Buuju nangul de. Lan la arbitre di wax? Waaw, arbitre ne Mbine Ndiol Joal daan na Buuju Ndayane. Boy Lo Thiaroye am na ngemb. Malal bu Mbaye Aliou Sira jàppul. Boy Lo daka bëgg a génnewaat, waaye Malal dafa bañ ne. Waaw, Boy Lo Thiaroye daan na ko. Waaw, combat soog Ndiol Walo, Boy Sène Sélé Mélé. Ndeysaan, borom campement Ngekoox moo ñu féete droite, Ndiol Walo féete ñu gauche, moo nge moo ngemul xonq li. Waaw, mooy premier demi-finale bi fii ci Saxala Kolan. Deuxième demi-finale bi Ndiol bu Joal lay doon ak Boy Lo Thiaroye. Sélé Mélé, Ndiol Walo, su jàppante mu jeex, ndax ñoom ñaar yëpp ay attaquant lañu te dañoo technique teg ci. Ñoom ñaar yëpp ku ci juum da ngay daanu. Ndeysaan, waaw, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi taxaw seen garde. Ku nekk ngi liir combat bi ci ñoom ñaar, fan laa war a jaar ba génn ci. Waaye ku pexem njëkk a sotti yaay daan. Ndiol Walo, Sélé Mélé. Ñi miin nañ géew. Lamb su dee ba toll fii, ku ne day calculer. Ay mbër yu mag lañu, kenn du ci asaaloo sa bopp. Ndiol Walo, Sélé Mélé. Arbitre atel combat, jox leen avertissement ñu bëre. Dañoo war a mën a bëre ñoom ñaar. Sélé, Ndiol day ñëw, loolu wóorul. Ndiol day ñëw.
3 minutes 47 secondes. Songo amul dara amul. Arbitre dana waroon jox avertissement. Ndiol Walo, Sélé Mélé. Boy Lo Thiaroye, Mbine Ndiol. Lu xew? Avertissement verbal la. Arbitre wax na Sélé taxawal nga bëre. Ñaari demi-finale ya sagandoo noonu. Boy Lo Thiaroye, Mbine Ndiol ñoo ñu féete gauche. Ndiol Walo, Sélé. Waaw, seen temps ba jeex na, bari na. 5 minutes 30 secondes. Temps bi jeex na, arbitre nañu mi-temps. Waaw, mi-temps nañ. Ndiol Walo, Sélé Mélé. Dem nañu pause, ñëwaat. Bëri nañ seen premier 5 minutes. Songo amul dara amul. Waaye arbitre jox leen avertissement. Loolu du yoon. Ñaari ponkal, ku nekk sa tooga sa kaw gar di déglu sa morom. Dang leen a war a séparer, jox leen avertissement. Ndax heure bi xaaruñu fi. Dellu siwaat nañ. Ku nekk delluwaat fa nga nekkoon, ku nekk toog sa kaw gar. Mbine Ndiol, Boy Lo. Waaw, ñoom ñaar ci seen premier round lañ nekk ba léegi. Ale Kangu Demir fele rimel. Ale layo e ka da mbi'a cosaan. Walay ndeysaan, foofi bon fo ɗax ke moos. Ndeysaan, Sélé ngoy kor, waaye Ndiol bañ na. Seen demi-finale bi yàgg na. Sélé da ka bug a amaare, waaye Ndiol bañ na de. Mbine Ndiol, Boy Lo. Mbine Ndiol daa mel ni benn loxoom jàpp na ngemb. Ndiol Walo, Sélé. Ndiol da koy soxatal, ma ngi accéléré pour génne ko saako yi, waaye Sélé daa bañ.
Arbitre, atel combat, jox la avertissement waay. Li tension lay créer ci lamb. Waroon na seetaan ñuy doorante nga nekk seen kanam. Ndiol Walo, Sélé Mélé. Boy Lo Thiaroye Mbine Ndiol dem nañ pause ñëwaat. Arbitre, sa combat bi ci tension la jëm. Ndiol Walo, Sélé. Est-ce que seen deuxième round tamit jeexul? 5 minutes. Waaw, temps ba jeexaat na. Sélé Mélé, Ndiol Walo. Ndeysaan, combat bi bëri na coow. Diggante Ndiol moo waroon jël avertissement ak Sélé moo waroon jël avertissement. Supporter yi envahir géew gi. Arbitre arrêté combat yi. Waaw, gars yi arrangé lamb ji. Ñu ñëwaat ci digg géew gi, arbitre soufflé waat combat bi. Mais temps prolongation bi jeex na. Ñii liñ bëre dafay ëpp 15 minutes. Te temps normal 13 minutes la suma juumul. Sélé Mélé, Ndiol Walo. Combat bi bëri na tension. Wax naa ko, dinaa ko waxaat, li mënoon naa ñàkk. Ci premier 5 minutes avertissement dafa waroon mën a am. Waaye arbitre defu ko, leen di xoolaan, bàyyi leen ñoom ñaar ñëpp. Ku ci ne di bëre ak sa tey bakkan. Sélé takk na ko. Sélé takk na Ndiol de. Rikam day am. Wala tegal 16 wala lan. Cey bi demi-finale. Ndiol Walo, Sélé. Ndiol zongale na ko. Sélé bañ na, mu ngay tànn rikam ca suuf. Temps ba jeex na. Lu arbitre di wax? Arbitre, loo wax? Su ma juumul, Sélé amoon na avertissement de. Su ma juumul, Sélé amoon na avertissement. Arbitre, lu muy wax? Sélé amoon na avertissement.
Xaw ma lan la arbitre ay wax nag. Ndiol Walo, Sélé. Waa ana arbitre yi? Arbitre war nañu mën a jox victoire, lii du yoon. Sélé mu ngi gën a booy ne te Sélé Messi. Arbitre kaay na jël seen responsabilité. Lan la arbitre di wax ci combat bi? Lamb ji ragal naa ko. Waaw, Ndiol Walo génn na Sélé bi par décision arbitre. Mbine Ndiol Joal, Boy Lo Thiaroye mooy deuxième demi-finale, moom tamit jeexagul ba léegi. Arbitre, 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 arbitre! Boy Lo, Mbine Ndiol. Ñaari demi-finale yàgg na bëre wuñu waay. Calcul gi dafa bëri. Ndiol Walo, Sélé. Waaw, Ndiol Walo nga koy yot. Jël na tànk waaye Sélé da ka mboot ñu taxale ko. Bëri na seen premier 5 minutes, jël amul. Ñu dellu bëri waat seen deuxième 5 minutes, jël amul. 10 minutes de combat sans avertissement. Loolu d'accord ma ci arbitre. Seen premier 5 minutes ku ne daa war am avertissement, ndax kan ci ñoom ñaar deful pexe. Ku ci nekk da nga wàcc sa garde, nga toog di déglu sa morom. Ndiol Walo, Sélé.
Voilà, suba Koumbal lañ jëm, Koumbal. Teg nañ fa 1 million 500, ñaari drapeau. Ku bëgg a bëre poids léger na nga teel a dem, teel a dugg. Koumbal suba 1 million 500, ñaari drapeau. Poids léger bi day teel a commencé. Ku bëgg a bëre poids léger na nga teel a ñëw.
Sélé waroo nangu loolu, da ngay ñàkk. Waroo nangu loolu, da ngay ñàkk. Li des ci temps bi mbaa bëreeti na. Sélé, li des ci temps su motee une minute ci la yem. Soo ci bëgg a gën di nga accélérer combat bi.
Ndiol Walo, Sélé Mélé. Ndiol da ko bugg a songole. Ndiol, bul jël risque, bul jël risque, Ndiol. Lamb su tolee fii, calcul moo la ciy génne. Lu xew? Lu xew? Lu xew? Combat bari na tension. Lu xew? Lan la arbitre di wax? Lan la arbitre di wax? Arbitre, avertissement am na, jëlal say responsabilité. Lamb ji jeex na. Arbitre, avertissement waroon naa mën a am. Lu xew? Lu xew? Temps bi jeex na. Te en plus avertissement waroon naa mën a am. Géew ba jaxasoo na de. Mbaa lamb ji du fi jaare toj. Gars yi envahir nañ géew gi. Toubacouta, Sélé. Lu xew? Ndeka problème arbitrage fépp la am. Li ma jot a gis ci lambu yi décembre yi doxul. Bëri na erreur arbitre trop. Lambu ji dafa war a mën a jeex, ndax avertissement war naa mën a am diggante Ndiol Walo ak Sélé Mélé. En plus temps bi jeex na. Deuxième demi-finale. Mbine Ndiol Joal, Boy Lo Thiaroye. Boy Lo bu Thiaroye moo ñu féete gauche, Mbine Ndiol Joal féete ñu droite. Mbine Ndiol, Boy Lo Thiaroye. Boy Lo Thiaroye, Mbine Ndiol. Bëre woon nañ seen premier round. Jël amul, dara amul. Kenn ci ñoom amul avertissement. Ci seen deuxième round bëre waatoon na ci 3 minutes. Combat Sélé beeg Ndiol Walo am problème, ñu arrêté ko. Waaye daal arbitre dafa reprendre temps bi.
Lo Mbine Ndiol. Mbine Ndiol Joal daan na Boylo. Cey Mbine. Préparation mystique. Mbine Ndiol Joal. Waaw, daa mel ni Mbine Ndiol pare na. Ndeysaan Ndiol Waalo. Waaw, moom tam ci dernier réglage la tollu. Mbine Ndiol a ngoog. Cey lambu. Mbine Ndiol Joal. Waaw, ci dernier réglage lañ nekk. Waaye daa mel ne Mbine Ndiol pare na de. Ndeysaan Ndiol Waalo ba léegi pareegul. Loolu xanaa mooy dernière bouteille bi. Mbine Ndiol pare na. Ndiol moom mu ngi takk ni si kap mbay bi. Mbine Ndiol bi ñeme na Ndiol Waalo de. Waaye Ndiol final boo séeree la ko jël. Yàkkamtiwul dara, mu ngi ci débat bi. Cey lambu. Mbine Ndiol, Ndiol Waalo. Loolu tegtalu lambu la. Mbine Ndiol tibb na tànk yi génn lambu ji, tuur ko ci biti ñëwaat. Waaye daa mel ni Ndiol tamit pare na de. Mbine Ndiol daa tibb tànk Ndiol Waalo gën lambu ji. Ndeysaan mu ngi doon di dugg si waat. Cey lambu. Ci dernière bouteille la nekk noonu. Ndeysaan jël ma Ibou Sarr mooy conseil technique bu Mbine Ndiol. Waaw, final tey le 27 décembre 2024 fii ci Sekhala. Mbine Ndiol Joal le Playboy Moo ñu féete gauche. Tata Nabou Diouf. Waa Mbin Bukar Nutriment. Jëlal ma sama Mbin Ndiol. Moom Ndiol Waalo la. Ndeysaan, Ndiol Waalo, Mbin Ndiol. Ñooy def final fii ci Sexela. Mise totale sept ba la woon, benn drapeau. Gisoon nañ fi ay ndaanaan, ay champion, ñoom ñaar ñoo taxaw final. Ndeysaan, waaye mënu maa ñëw Sexela ba ñibbi te béggoo ma sumay camarade de classe Kumba Ñaan depuis lycée Ngane Sayer Kaolack ak suma jigéen Bigalum. Yow tamit du ma la fàtte, ñooñu waa Sexela lañ. Mbin Ndiol, waaw waaw. Taay bi la kaar, mashallah, rolos be gudd. Ndiol Waalo jël na la mu ci kaw Mbin Ndiol.
General TV don't give me that, give me goal, camera man. General TV